Xam nga brigade bii ñu def, nga xam ne ci affaire réseaux sociaux yi, ci wàllum saaga, xotti war ma doomu aadama yi, mooy wane ni jéggi na dayo. Heure boo déggee ñu ne brigade créé nañu benn brigade bu bees rek ci nangam rek, mooy loolu jéggi na dayo. Mais dañ ciy jàng nag ci côté yëpp. Mooy Covid bi, ci jamonoy Covid bi la laay fante yi, saagante yi, xasante yi gënoon a fës. Parce que boobu nit ñi ci téléphone yi la ñu sëgg.
Dañu amoon jot.
Beneen bi Ahmed da koy wax, mooy parti Pastef bi mu fi ñëwee, nga xam ne nit ñi comprendre ñu concept Pastef, mooy da ngay mer rek, lu la neex nga waay wax. Mooy ci la saaga yi ci wàllu politique gën a fësee, ci la worma yi gën a ñàkkee kersa. Gis nga ñan ñoo ko arrêté fii la ñu déggoon, wax nga ko sànq, dem ba université ni ku leen saaga, saaga leen ko. Tey nga worma bi nekkoon ci xale yi, nga xam ne tey bu mag di romb da ngay fay sa cigarette, wala boo naree saaga sax da ngay daw, wala boo saagaa mu dégg ko, kersa gi ngay àndal. Mais léegi dañuy taal seen live di saaga, seeni waajur di ko seetaan en direct, seeni frère di ko seetaan, seeni dëkkandoo di ko seetaan. Te ci saaga yooyu ci la ñuy doon ay star. Ci saaga yooyu ci la ñuy am xaalis. Ci saaga yooyu ci la ñuy faj seeni soxla. Ci réew moo xam ne réew mi dañu ne réewu worma la. Moo tax bu ñu demee ba nga xam ne gis nañu nii léegi saagante yi ci maanaam gën a waxante lu ñaaw mooy gën a maye siiwante, mooy gën a maye alal, mooy gën a maye ñoŋante. Loolu jaadu na procureur taxaw ci, jaadu na état Sénégal taxaw si. Waaye li ci yéeme rek mooy su ma ko mënee wax ni saagakat yi ñoo ni saaga du fi am. Bëri na tey ñoo xam ni waxkatu yu ñaaw yi tey ñoo ni wax ju ñaaw du fi am. Ndax man saaga bi ma saaga ba doon li ma doon, damay bañ ko saaga ba doon li mu doon. Wax ju ñaaw ji ma doon wax ba doon li ma doon, ndax damay bañ ko wax wax ju ñaaw ba doon li ma doon. C'est-à-dire problème la. Saaga nag kenn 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 du ci ànd. Kenn du ci ànd, parce que nag toog ci bàyyi jaamur nekk fu la neex nga jekk ba si àgg rek def laay saaga ko ba mu neex la te du mujj fenn, jaaduwul. Ñu def seen manifestation, nga toog sa néeg taal sa téléphone saaga leen, jaaduwul. Toog ab kilifa fu mu mën a doone, ak kilifa bu mu mën a doone, nga toog ba mu neex la nga saaga ko te dara du ci dikk, jaaduwul. Moo tax fan yi boo xoolee saaga yi wàññeeku na ci réseaux sociaux yi. Waxante lu ñaaw yi wàññeeku na ci réseaux sociaux. Da ngay magum jëmm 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 pour mu siiw jaay produit mooy day daggal ay ndey.
Du yoon.
Du yoon quand même.
Aïcha.
Moo tax ànd nañ si. Nañu gën a yor seen yet di dóor bu baax a baax a baax.
Bul fàtte ne émission boobu di am fi par samedi, nu mu tuddati?
Moo ci ban?
Bi am par samedi waay.
Ci guddi.
Ñoom Zane seen émission bi.
Di lay xewee ci kër gi.
Ah.
Bon week-end.
Bon week-end.
Bon week-end.
Bon week-end ñoom Zane.
Waaw, ñoom Zane.
Bi mu fi amee coow.
Waaw.
Am na ku leen saaga woon.
Waaw.
Saaga yooyu yëpp dafa war a dakk.
Parce que il faut mu saaga Mu ñoom ñu mën koo dégg.
Waaw. Ah, loolu la. Ah, dama am ay nit am problème, nga bëgg a régler problème bi dugal ci ay saaga.
Xam nga paa bi dafa wax ak doom ji ba sonn.
Waaw.
Doom ji dégg ko te doom ji rappeur. Mujj mu raf ko.
Waaw.
Doom ji dégg ko.
Waaw, loolu la ñuy loolu la ñuy wax.
Non, Ça c'est différent.
Loolu la ñuy wax, il faut choquer pour que ñu déglu la.
Ci lii ñuy wax nii, ça parle des ñiy taal seen panel.
Waaw, lan la? Luy problème bi?
Non, y a pas de problème, mais ñiy taal seen panel di saaga. Xam nga li muy wax nii moom, li muy fàttali nii, c'était une discussion de vestiaire qui s'est retrouvée sur la place publique.
Di saaga,
C'est différent. C'est une discussion privée bu retrouvée sur la place publique. Mais là, on parle des gens yi nga xamante ne nii de plein gré la ñuy jël seen ay téléphone portable taal ko, xool Fofana ba Fofana neexu leen, ñu xëy di ko saaga suba ba guddi. Bu subaa bu Fofana demee porter plainte, pour la plupart du temps dara du ko ci fekk, parce que dañ naan pourtant Fofana ki mu àndaloon démb wax na fi lu ne wala saaga na fi ku ne, terewul jàppuñu ko wala tëjuñu ko. On parle dans ce sens.
D'accord. Qui se sent morveux se mouche.
Ah, je suis mouchée.
Bi.
Aïcha, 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 may naa la lool, demal.
Léegi plus sérieusement, non, xam nga saaga yi, man méthode bi ñu ko bëgg a régler, dañ ko war a régler. Maintenant jàngat bi mu war a xóot la ñu deful. Xam nga damaa tàmm di wax, dama tàmm di joxe exemple ci ñi ñuy jiiñ ne dañuy sàcc alalu réew mi. Ma ne boo gëstoo ba gëstu ba gëstu ba gëstu, par exemple benn Momo Cissé, Momo laa fi gën a yab. Momo day nekk ci koñ bi, ah, xaalisu daayira bi, daayira ñaseen bi fa nekk Medina Baye moo ko fay représenté, moom mu dëpp ko keesu daayira bi, gars yi di bay bayal. Moom moo ñëw ci ASC bi dëpp kees gi, Koñ bi créé association, mu dëpp kees bi. Moomoo xëy bés laaj mairie bi dëpp kees gi, ñu fal ko ministre, mu sàcc ay milliards, ñuy doog a yuuxu. Maanaam moomoo dafa yàgg sàcc, ca koñ ba la ko tàmmee. Léegi saaga yi, ah, c'est pas kii waa ji métier bi muy exercer moo waral muy saaga. Phénomène sociétal la bu nekk ci biir kër yi. Dama koy wax souvent jigéen yi ci sama kër laay commencé, ah, dama leen wax souvent: yéen a ngi saaga, xale yi di leen dégg. Maintenant xale yi après dañuy saagante seen biir ci biir kër gi d'abord. Léegi bu boobaa yow mi daan saaga ñu lay dégg, loo leen di wax? Lan nga leen mën a wax? Parce que yow chaque jour nga taxaw di saaga sa doom, magam di dégg wala rakkam. Léegi bu subaa ñoom ñaar bu ñuy saagante, loo leen di wax? Amoo loo leen di wax. Après bu ñu génnee ci koñ bi di saagante, yow mag mi nekk ci koñ bi di saaga ci diggu koñ bi, xale yi di la dégg, loo leen di wax? Maintenant mooy màgg, xale boobu mooy nekk suba politicien wala mu nekk woykat bu siiw wala mu nekk influenceur, parce que dafa tàmm saaga ci koñ bi. Parce que baat bi, pour mu koy jëfandikoo, il faut mu xam ko. Xam sens bi, xam ci ban moment la ko war a wax. Saa yu daan gis yaayam mer ci la yaayam di daggal, moom saa yu meree daggal. Parce que yaayam bu meree ëllëg mu won retenu ak calme doomam pour tàmmal ko ko. Saa yu meree daggal, doom ji saa yu màggee su meree tamit day yaakaar ne daggal mooy faj meram. Muy daggal. Léegi nag loolu bi mu ñëwee nag ba law ci société bi, jàppe bi laa jàpp ne du solution. Mën nañ àbb yeneen solution. Xam nga boo jàppee nit ki mu saaga, Amet saaga nga jàpp ko, bu subaa na fi jëy saaga. Ci audio ak fu mu mënti saaga, saaga na. Kon jàpp Amet bi indiwul solution ci saaga yi. Li ma jàpp ne moom lañ war a def, dañu war a def ay pénalité yoo xam ne dafay financière ou pécuniaire comme on dit.
Su boobaa gars yi dañuy jënd saaga.
Xaaral ma wax la, Fall Ndiaga la yaayu jaaykatu saabu bi saaga ci live. Da ngay woo jaaykatu saabu bi commissariat, ne ko dañ lay yóbbu Rëbës léegi nii boo fayul amende 2 millions. 2 millions bi ñu jox Fall Ndiaga dàmp ko 1 million. 1 million yóbbu ko ci kees bi, waaw, moom mi saaga.
Moom mi ñu saaga. Moom mi Ñu dàmp ko.
buñ ko indiwul, waaw. Waaw, ñu dàmp ko 1 million.
Waaw.
Jël leneen li yóbbu trésor, parce que da ngaa saaga askan wi, injure publique la, ñëpp dégg ko, da ngaa tooñ askan wi. Ñu jël keesu askan beneen 1 million ba yóbbu ko fa. Sa waa kër di buñ dëbb dëbbalee ba sonn indi fay, bu subaa kalaa saaga di nga réfléchir. Ba pare xam nga dañoo xaw a soxoraale. Ki ngay saaga doo ko yéene xaalis.
Xaalis, waaw.
Waaw, léegi da ngay bàyyi saaga yi. Ngay bàyyi saaga yi. Bu fekkee ci wàllum politique la nag, comme parti politique bi nga nekk nga saaga, buñ la laajee 5 million pour ndàmp ñi nga doon saaga, 2 millions, 3 millions yi dem ci caisse de l'État. Ñoom Fadilou Keita ñiy ñëw di la seet si, bu ñu ñëwee duñ tal micro yi, dañuy tal bu ñuy ñëw lu ñuy indaale, 5 millions yi ñuy indaale pour nga jéem, comme dañ lay soutenir.
Waaw.
Noo bañee dem kaso la ñuy lijjanti. Léegi kaso bi du fees, ba pare saaga yi dina dakk.
Benn bi nga yóbbaale ko, question la. Maanaam ñun tere nañu saaga de, ba créé benn brigade bu bees. Léegi ñi nekk bitim réew, bu ñu dee saaga biir réew mi, ñun fu ñuy fayoo? Dañoo war a génn réew mi fayu ji ñëwaat wala?
Xam naa brigade bi prévoir na yooyu yëpp.
Parce que du ñu nangu ñun bàyyi saaga yi fii ba pare ñu nekk
ñuy continuer di ñu saaga. Oui, certainement on a prévu ça. Wala nga dem AIBD rek mel ni ku jël tarmac bi.
Waaw.
Ayca.
Dem fay ñëwaat.
GP nga koy jox, GP.